الحي لا يموت والقيوم لا ينام، الباعث بلا مشقة والمميت بلا مخافة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى أن تقوم الساعة. La louange est à Allah, le créateur du monde, celui qui existe sans début, sans fin, sans endroit, sans comment, et ne dépend pas du temps. Absolument rien ne ressemble à lui. Il est celui qui entend tout, qui voit tout. Quoi que l'on puisse imaginer, il en est différent. Que l'élévation en degré et la préservation de sa communauté, de ce qu'il craint pour elle, soient accordées à notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, celui qui a appelé à la religion de vérité, l'islam, la religion de tous les prophètes, paix sur eux. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui ainsi que sa famille, ses compagnons et tous ceux qui ont suivi leur chemin jusqu'au jour dernier. Serviteurs d'Allah, je vous recommande ainsi qu'à moi de faire preuve de piété à l'égard d'Allah. Craignez Allah, car Allah dit, et quiconque craint Allah, il lui donnera une issue favorable. Sourate 65, verset 2. Chers frères et sœurs en la foi, notre sermon d'aujourd'hui porte sur une triste et émouvante histoire. Il s'agit de Pharaon et la coiffeuse de sa fille dans son palais. En effet, Pharaon le tyran habitait dans un grand palais. Autour de lui vivaient des serviteurs et des gens agissant sous ses ordres. Il était connu que Pharaon était injuste. Il nuisait aux musulmans qui, eux, suivaient le prophète Moussa alayhi salam. Dans son palais vivait une servante musulmane qui dissimulait son islam. Sa fonction était de coiffer les cheveux de la fille de Pharaon. Un jour où cette femme peignait les cheveux de la fille de Pharaon, le peigne glissa de ses mains. C'est alors qu'elle mentionna le nom d'Allah. La fille de Pharaon fut étonnée et dit à cette coiffeuse: As-tu donc ton Seigneur, un Dieu autre que mon père? Son père prétendait en effet la divinité et beaucoup de gens d'Égypte l'adoraient au lieu d'adorer Allah Azza wa Jal. C'est alors que la coiffeuse lui répondit: Mon Seigneur et le Seigneur de ton père, c'est Allah. La fille fit alors part de cette affaire à son père Pharaon. Quand ce dernier prit connaissance de l'état de cette coiffeuse musulmane, il ordonna à ses soldats de faire bouillir un récipient plein d'huile. Il la fit venir accompagnée de ses enfants et lui ordonna d'abandonner sa religion, l'islam. Mais elle s'y refusa et persévéra, persévéra sur l'islam. Pharaon le non-croyant, le tyran, ne put se contenir et exigea qu'on jette les enfants de cette femme dans l'huile bouillante et ce, devant ses yeux. Alors qu'elle pleurait, le premier enfant mourut. Alors qu'elle pleurait, le premier enfant mourut sous son regard. Puis Pharaon renouvela sa demande pour qu'elle devienne la croyante. Mais elle refusa de nouveau. Il jeta son deuxième enfant qui mourut à son tour. Les os s'entreposèrent au fond du récipient et la chair flotta à la surface de l'huile bouillante. Quand vint le tour du plus jeune enfant qui était encore un nourrisson, qui était alors dans ses bras, elle pleura beaucoup par honneur et prodige pour cette coiffeuse. Allah le Tout-Puissant. Par honneur et prodige pour cette coiffeuse, Allah le Tout-Puissant fit prononcer à l'enfant ces mots pour sa mère: Mère patiente, tu es sur la vérité, et le châtiment de l'au-delà est bien plus terrible que le châtiment du bas. Mère patiente, tu es sur la vérité, et le châtiment de l'au-delà est bien plus terrible que le châtiment du bas monde. Les soldats lui prirent son bébé et le jetèrent dans l'huile. Il mourut. C'est alors qu'elle s'adressa à Pharaon: J'ai quelque chose à te demander. C'est que tu rassembles mes os et ceux de mes enfants et que tu les enterres dans une même tombe. Il répondit: Cela t'est accordé.
Puis les soldats la plongèrent à son tour. Elle mourut ainsi martyre, elle et ses enfants. Les soldats enterrèrent tous les os dans une seule tombe, comme elle l'avait souhaité. Dans le voyage nocturne, tandis que le prophète sallallahu alayhi wa sallam était sur le dos d'un Buraq et l'ange Gabriel avec lui, il sentit alors une belle odeur émanant de la tombe de cette coiffeuse et de ses enfants, qu'Allah l'agrée lui fasse satisfaction. De cette histoire, nous pouvons en tirer plein d'enseignements, et parmi ces derniers, il y a l'endurance dans la religion. En effet, cette brave et fervente femme a sacrifié sa vie et celle de ses enfants dans le but de sauver sa religion, de préserver sa foi, tout en espérant l'agrément d'Allah, la récompense d'Allah. Cette femme n'a nullement douté de la vie de l'au-delà, de la foi en Allah. C'est cela qui lui a permis de rester ferme dans sa religion jusqu'à ce qu'elle ait rendu l'âme. Musulmans, mes frères, musulmans, mes sœurs, sachant que nous ne saurions obtenir l'agrément d'Allah, son paradis, sans être éprouvé, sans avoir goûté au goût amer de l'endurance. Allah exalté soit-il nous dit dans la sourate 3, verset 142, comptez-vous entrer au paradis sans qu'Allah ne distingue parmi vous ceux qui luttent et qui sont endurants. Dans un hadith authentique rapporté par At-Tirmizi, d'après Abu Hurayra, qu'Allah l'agrée, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: notez bien que la marchandise d'Allah est précieuse, notez bien que la marchandise d'Allah est le paradis. Nous demandons à Allah de nous accorder la constance, l'endurance et la patience jusqu'à ce que la mort nous parvienne. Après avoir dit mes propos, je demande à ce qu'Allah nous, après avoir dit mes propos, je demande à chaque Allah nous pardonne et nous fasse miséricorde. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى أن تقوم الساعة. Mbokk jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla bu nga xam ne moo bind lii la àdduna, moo bind mbooleem mbindeef, mooy ki nga xam ne mooy dégg lépp, mooy gis lépp, moo xam lépp. Moom mooy ko jiitu te amul fu mu tàmbalee, waaye nag moom mooy ko mujj te amul fu mu jeexee. Amul lenn lu niroog moom, amul lenn lu ko tëlle moom borom bi subhaanahu wa taala. Ñoo ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu si dëgg, jaam gi di jëriñ, ñàkk jaam gi du dara ku dul Yàlla suñu borom azza wa jalla. Waaye ñoo ngi seede ne yonent sallallahu alayhi wa sallam yonenteen la, jaamam la, ndawam la. Yàlla moo ko yónni mu nekk rahmatan lil alamin, yërmande ñeel mboolem mbindeef. Gannaaw loolu mbokk yi, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di dénk suñu bopp ragal Yàlla. Xam nañ si ragal Yàlla la Yàlla di yombale dundu jaam bi àdduna ak àllaaxira. Yàlla azza wa jalla nee na: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amri yusra. Yàlla mu ne képp ku ragal Yàlla, xat-xat boo dugg maa la ciy génnee, waaye nag maa la yombal say mbir, waaye nag dinaa la wërsëgal ba foo ko foogee wutoon. Mbokki tey suñu xutba dañu aajoo si ab xew-xew bu nga xam ne dafa xewoon diggante Firawna di kàccoor bu mag boobu ak benn ndaw bu nga xam ne da doon liggéey si paleem, mooy pale Firawna. Mbokk yi, nu ñu xamee Firawna moo nekkoon buur Égypte, moo nekkoon ab buur bu nga xam ne kàccoor bu mag la woon, di rey waa bani Israil, kaana yudabbixuuna abnaahum wa yastaxyuuna nisaahum, di rey seeni doomi góor, waaye nag di dundal seeni jigéen. Firawna boobu bokk na si lu mu doon woote woo, mooy woote woo Yàlla. Moo tax dafa toog ab bés, wa naada Firawna fi qawmi, bés dafa ñëw Firawna daal di woo xeetam, mu ne leen: alaysa li mulku Misr, xanaa nekkul man maay maa moom nguuru Égypte, wa haazihil anhaaru tajri min taxti, yi lay dex ngeen gis ni dañuy dox sama suuf mu ndigal, afala tubsiruun, xanaa yéen doo leen gis. Mu ne leen encore: yaa ayyuhal mala ma alimtu lakum min ilahin xayri, mu ne ay yéen samay notable, xamalu ma leen beneen Yàlla budul man. Mu ne kon woote na moom mooy Yàlla. Yemul foofu, mu ne sax yow Moussa bu nga xam ne Yàlla moo ko yónni woon ngir mu ñëw libéré bani Israël si loxoy Firawna, dafa ne la in ittaxasta ilahan xayri la aj'alannaka min al masjunin. Gi nga Moussa, soo jëlee nga jàpp beneen Yàlla bu dul man, dina la boole si ñi nga xam ne dama leen tëj kaso. Yemul foofu, mu ne léegi sax xam nga lan la, wa ana rabbukumul a'la, man maay seen Yàlla bu gën a kawe. Moom loolu la doon woote woo. Kon su ab opposant bu nga xam ne dem na ba feeñ ba xam ne kii da ko weddi, automatiquement dee lay xaar. Mbokk yi, si palais moom Firawna dafa amoon ab soxna bi nga xam ne soxna su gëmoon Yàlla la woon, ku gëmoon yonent Yàlla Moussa la woon, waaye da doon nëbb ngëmam, ndax xam ne ne su feeñalee ngëmam Firawna dafay daal di rey, te moom parewul pour weddi. Moom lan moo nekkoon liggéeyam? Liggéeyam moo nekkoon di peñe kawaru doomu Firawna bu jigéen. Bés dafa ñëw muy peñe kawaru doomu Firawna bu jigéen, ba mu koy peñe, peñe bi daal di wadd. Ba mu waddee, mu daal di ko far ne bismillah. Ba mu ko faree, xale bi ne ko tax si dina abi, xanaa sama papa ngay tudd foofu? Mu ne ko déedéet, rabbuki wa rabbi wa rabbu abuki aw abiki. Mu ne lenn la, ku may tudd diine moom mooy sa borom, moo la moom, moom ma, waaye nag moom moom sa papa. Xale bi daal di merci loolu, mu daal di koy jottali Firawna. Ba Firawna yëgee loolu, xam na ne léegi am na opposant, mu daal di koy woolu. Ndaw si amoon na toll juróomi doom. Ba mu ko wooloo, mu daal di ñëw, mu ne ko da ngay woote woo, da nga wax ne man du ma sa borom. Mu ne ko naam, sama borom mooy ku la moom, moom ma, moom mboolem seen. Firawna wax soldat yi léegi xam ne lan la, jël leen benn récipient bi nga xam ne dañ si sotti diwlin, ngeen baxal ko ba mu bax. Ba ñu àndee récipient bi, ñu daal di si sotti diwlin, baxal ko ba mu bax. Ñu oo ko, ñu ne ko ukfuri, weddil. Ñu andi doom yi, doom yaa ngi jooy. Mu ne weddil mbala ñu daal di lay rey. Mu ne wallahi weddiwu ma, ndaxte soxna si daa am lu nga xam ne xas na ba dugg si xole, mënutul génnaat. Mooy al imaanu saxiix, xas na ba gëm Yàlla, amul leneen lu ko mën a teggi. Dee rek moo ko mën a teggi, amul leneen lu ko mën a teggi, pare na pour dee. Firawna mu def du ko commencé, du tàmbali si moom, ndaxte espéré na amaana soxna si dina dal gannaaw. Xam na nit nu mu bëggee doomam, rawatina soxna yaay nu mu bëggee doomam. Ñu daal di jël doomam bu mag bi, mu ne soldat yi sànni leen ko, ñu sànni ko biir diwlin bi, yax yi daal di wàcc suuf, yàpp bi daal di génn. Yeneen xale yaa ngi jooy, ñu ne ko ukfuri, weddil. Mu ne weddiwu ma. Ñu jël beneen doomam, ñu daal di koy sànniwaat. Weddil. Mu ne weddiwu ma. Ñu jël beneen doom sànniwaat, mu daal di dee comme ñeneen ñi. Mu ne mbokk yi, mu des benn doom, mooy liir bi nga xam ne liir la woon. Bañ jëlee doom bi, soxna si moo ngi hésité, léegi yaram daal dinay daw. Mais Yàlla ak màggaayam, Yàlla soo xasee ba gëm, wa man yu'min billah yahdi qalba, Yàlla mu ne képp ku gëm Yàlla, Yàlla moo lay gindi, mooy gindi sa xol. Yàlla képp ku nga xam da koo gëm, Yàlla daf lay dëgëral. Soxna si xaw na sikki sàkka, xaw na hésité tuuti, ndax yërmaane bu nga xam ne yërëm na ko xale bi. Mais si saa si Yàlla wane benn kéemtaan bu rëy, doom bi dafa wax: ummi isbiri fa anti ala alxaq fa inna azab al axirati ashaddu min azabi dunya. Mu ne ko yaay muñal, ndaxte na nga xam ne mbugal àllaaxira de moo gën a tar mbugal aduna bi 100 000 yoon. Ndaxte bu dee aduna fan la yem, nit ki ak lu mu la mën a def lenn kese la, da lay rey, rey la nga mën a yem. Doomu aadama fu mu la mën a mbugalee mooy rey la, c'est fini. Mais Yàlla mbugal la mooy tàmbale si dee. Mu ne ko yaay weddi, yaay muñal, ndaxte mbugal aduna yaa ngi si dëgg, waaye mbugal àllaaxira moo gën a tar 100 000 mbugal aduna. Si saa si ñu daal di sànni liir bi encore ci biir diwlin bi. Yaay bi daal di wax Firawna, lenn laa lay ñaan, lenn. Xoolal mbokk yi, ins boobu su weddi woon, su waxoon ne yaay sama Yàlla rek, automatiquement Firawna da koy daal di épargner, da koy daal di jéggal. Déedéet, mais Yàlla ko gënal leneen lu dul moom. Mu ne léegi lenn laa soxla si yow, xam na ne moom day dee, ndaxte ay doomam dee nañ, xalaatul toog fii di dund. Mu ne lenn laa lay ñaan mooy su ma génnee àdduna, sama yax yi ak sama yaxu doom yi nga daal di koy jël suul ko si benn kamb. Firawna ne ko laki ma talabti, lu nga wax dinaa la ko jox, nangu naa la loolu. Si saa si ñu daal di koy jël moom tamit, ñu daal di koy sànni ci biir diwlin, mu daal di génn àdduna. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee di rañaani, jógee Makka di dem Masjidul Aqsa, war a dem asamaan, jëli julli si borom subhaana, ab xet bu neex da ko xeeñ. Mu ne Jibril alayhi salaam, xet bi moom fan la jógee? Mu ne ko kii mooy Maachitatu binti Firawn, mooy soxna soosu bi nga xam ne moo doon peñe doomu Firawna ba Firawna daal di koy rey. Yàlla lii la ko fay, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mbokk yi, xissa bi xissa bu daw yaram la. Ab jigéen bi nga xam dafa gëm Yàlla subhaana, daal di dëgër, mu jaral ko mu daal di sacrifier dundoom ak dund ay doomam ngir lan? Ngir bëgg Yàlla azza wa jalla, ngir yaakaar borom subhaanahu wa taala. Xam ngeen mbokk yi, soxna si amul benn sikk sàkkane yow nga xiyam bés bu ñëw la, amul sikk sàkkane muñ bi muñu, xamoon na su muñee ba lii fekk ko ci lenn moo koy xaar, mooy ngërmaane borom subhaanahu wa taala. Mbokk ñun ana fa ñun fan lañ toll si soxna si? Ana kan tey suñ ñun suñ ko waxoon ne bul julli tisbaar tey, benn waaye taxaw fii ne bu kenn julli tisbaar tey, ab armam ku julli ma rey la, wallahi ñu bëri duñ julli, parewuñ. Ñu bëri si ñun duñ julli.
Ndax lan moo ñu dese mooy al imaanu sax yi, ngëm bu dëgër. Tey di nga gis ab nit, exemple ma joxe exemple des étudiants, étudiant boo xam ne nga koy laaj nga ne ko ndax julli nga juróom waxtu yi tey, mu ne non, tey dama occupé, temps yi dama nekk ci examen. Subhanallah, kee xool lu mu nekk, dee moo nekkoon ci ginnaaw, dee ci kanamam, ñu ne ko weddi mu bañ. Fa kay fa yow loolu dina jeexal. Nit ki nga xam ne Yàlla da ko nattoo tux, ñu ne ko bàyyil tux, mu ne man mënuma bàyyi tux. Nit ki nga xam ne Yàlla da ko woorloo 30 jours, ne la wooral 30 jours kese, munoo ko woor, ba pare nga yaakaar lan? Yaakaar aljanna. Mbokk yi, yombewul noonu. Aljanna borom subhaana Yàlla da koy jaay. Wallahi ñun du ñu jot ngërmaane Yàlla mukk fekk ay nattu yu jotoon xeet yu ñu jiitu woon jotuñu. Yàlla azza wa jalla dafa ne am xasibtum an tadxulul janna, waaye ndax foog ngeen di ngeen dugg aljanna, wala ma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum, ba lu nga xam ne jotoon lu xeet yu leen jiitu jot leen. Yàlla mu ne xeet yu leen jiitu lan moo leen jotoon, lan moo leen daloon? Mastathumul basaau wa darra, ay xat-xat moo leen daloon, ay métti, ay coono, mbugal bu teg nañ, mbugal bu nekk tegoon nañ leen ko. Yàlla mu ne mastathumul basaa wa darra wa zulzilu, demoon bay tiit, xatta yaqula rasulu walladina amanu maa mata nasrullah, ba seen yonent bu nekkoon ak ñoom ak jullit yi nga nekk ñu nekkoon ak yonent boobu, ñu ne kan lañ dimbal Yàlla di ñëw, tellement mbir bi métti woon na lool. Yàlla ne ala dama ne inna nasrullahi qarib, yërmande ngën ndimbal Yàlla de lu jege la, yombul. Mbokk suñu delloo xissa ashabul uxdud, ay nit la ñoom ñi nga xam ne wa ma naqamu minhum illa yuminu billahi al aziz al hamid. Yàlla mu ne ñooñu mbugale muñ leen woon lu dul ne dañoo gëmoon Yàlla azza wa jalla. Ashabul uxdud dañoo tomboon ab buur bu kaccoor ne képp ku gëm Yàlla dama koy rey, ñu daal di gas ay fossé, taal safara, ku taxawee damaa gëm Yàlla ñu sànni la. Ay jullit taxaw ñu daal leen di sànni biir safara si, ngëm moo nekkoon seen biir xol. Saxaabatul kiram ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon am Makka, ñi amoon alal lool, amoon fa lépp, bés ñëw mu jaral leen ñu bàyyi seen alal, bàyyi seen njaboot, dem fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo nekkoon seen xol? Mu al imaanu sahih. Ñu jaral leen dem ba yéeféeri embargo rek ne leen ne képp ku gëmati nitu Muhammad yi, képp ku si gëm nitu Muhammad yi, bu leen kenn jaayati, buñ jënd ci ñoom, buñ jaayati ci ñoom. 3 ans ñu nekk si naqar, nekk si métit, dem ba nga xam ne amul lu ñu lekk, suñu demee bay lekk ay der la ñuy lekk. Mbokk, est ñu noonu lan nañ? Subhanallah. Yàlla azza wa jalla day wax ne am xasibtum an tadxulul janna, yéen ndax foog ngeen di ngeen dugg aljanna, wala ma yaalami llahu alladina jahadu minkum wa yaalama sabirin, ba Yàlla nattu leen xool an ñan ñoo jihaad si yéen, ana ñan ñoo pare si yéen, wa yaalama sabirin, ba Yàlla xam ñi nga xam ñoom ñooy muñ. Kon mbokk yi, nañ xam ne diine bi, diine lislaam bi, diine la bu nga xam ne diine muñ la. Waaye nag nañ xam ne mënuñu am ngërmande Yàlla lu dul fekk dañoo nekk si ay naqar, dañuy daal di muñ. Suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko tànnoo mu nekk gën cee mbindeef, moo gënoon si li nga xam ne doomu aadama Yàlla ci ko ta sàkk ci kaw suuf, amul ay métti yu ko dalul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon toog ay jours ci du takk si këram. Ñun tey dañuy toog benn instant amoo xaalis quelques jours nga ne dëkk daa dëgër, Yàlla moom lu tax, lan laa def Yàlla? Jàpp nga ne yow saa yoo amee naqar Yàlla daf laa bañ, julli la Yàlla di nattu. Jàpp nga ne saa yoo amee naqar, def nga examen validé woo, say moonu validé nañ, nga ne amaana man xanaa Yàlla daf maa bañ, lan laa def Yàlla, lan laa def Yàlla ba Yàlla nangalu ma? Déedéet, subhanallah. Ab jullit nga, il faut yow yaa jël engagement ne yow gëm nga borom bi subhanahu wa taala, kon pareel ngir dajeeg borom bi azza wa jalla, pareel ngir dajeeg nattu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, xissa bi war nañ ci jëlee ay njàngat yu rëy, mooy nañ góorgóorlu ñu bokk si ñuy muñ, ñu topp Yàlla azza wa jalla. Jullit da nga war a góorgóorlu ba nga ni gëm naa Yàlla, Yàlla lu mu la digal nga góorgóorlu si kéem kattan di koy def. Juróom waxtu ci jur si bés bi nekkul lu jafe. Soo julee fajar ñaata heure la la Yàlla may balaa tisbaar? Nga julli tisbaar ñaata temps nga am balaa takkusaan, timis, gee, gee ba fajar yaa libre, nga defal lu la neex. Mais julli la borom subhanahu wa taala. Lii mooy tax ñu mën a dugg aljanna, lii mooy tax ñu mën a am ngërmaande Yàlla azza wa jalla. Yàlla Yàlla nangul ñu. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahuma inna nasaluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal, wa naudu bika min annar wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal. Aqulu ma tasmaun wa qumu ila salatikum yarhamukum allah.